Yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ñuy suivre ci seen chaîne YouTube bi di IYAT TV, dal leen ak jàmm, dalati leen ak jàmm. Mën nañ ne kat journée tey bi, bu fekkente ne woon dañuy compter journée yi nga xam ne rek moom la gën a nul, bii nii ci lay bokk. Niki ci suba ak léegi, mën nañ ne kenn nemmeekuwul benn activité bu nga xam ne rek mën nañ ne day dugal lii di ay koppar ci biir réew mi, lu dul ne kat ay activité yu nga xam ne rek day perte loo réew mii di Sénégal. Ndaxte kat bala nga ne naam ne fa. Ñi nga xam ne ñoom ñooy élèves yi waroon a dem ca l'école ya, jamono bii ñu toll nii amuñu sax fitu daal di génn. Même ku ci am fitu génn, say parents duñ la bàyyi. Ñi nga xam ne tamit ñoom ñooy daan seen doole, rawatina nag ci wàllu réseaux sociaux yi, ñoom ñëpp tamit daal di toog jàpp seen bopp. Te li ko waral du leen lu dul sabotage bu nga xam ne rek nemmiku nañ ko niki démb ci réseaux sociaux yi, ak ñi ci seen yoon nekkul, nga xam ne sax mën nañu ñoom vente en ligne lañ daan def, daan si daan seen doole, ñi di sa wut li nga xam ne rek moom mooy dépasse bi la yoon nag xañ nañ leen li nga xam ne moom mooy seen àq ak seen yelleef. Ñi nga xam ne nag ay bureautique lañ, mën nañ ne ñoom it daal di tëj li nga xam ne moom mooy seeni bureau, te li ko waral du leen lu dul sabotage ak bëgg a jàpp benn doomu aadama bu nga xam ne rek dafa am àqam, am yelleefam fii ci biir réew mi. Ñu ne ko nag sa àq boobee ak sa yelleef boobee da nga koy jël nga yemale ko ci sa biir kër, wante kat du génn sa biir kër. Ci noonu lañ daal di indeelee li nga xam ne rek moom mooy fitna kii di président Ousmane Sonko mi nga xam ne jamono yi ñu toll nii mën nañ ne Sénégalais yépp ñoom ñoo ko daal di yërëm, ba tax nag ndaw ñi daal di génn pour nag topp si gannaawam, gunge ko, ne ko kat jaaraama Sonko.